Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Salaamaaleykum mbokk internetu Jàmm ji info, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare, di amati contentement jàkkaarloo waat ak yéen ci li nga xamante ni mooy buzz de la semaine. Waaye nag duma ci wéet benn yoon, sama caméraman Cheikhou Dramé, ki ma ciy feggool nag moo di Abou Sefa. Maa ngi lay ziyaar, bàyyi la nga nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan buzz de la semaine.
Jërëjëf Aji, ñu ngi dellu siyaar bi wér wér, di nuyu mbokk ñi nga xamante ni ñu seewu fi nga xamante mooy Jàmm ji info, di nuyu tamit ñi nga xamante ne mooy mbokk diaspora bi fu ne ci àdduna bi. Aji, ñu bàyyi la nga gën a wéyal li nga xamante ne moo gën a fës ci li nga xamante ne tey mooy buzz de la semaine.
Jërëjëf Abou, li gën a fës ci buzz de la semaine, ñu dooree ko ak Covid bi nga xamante ni fi mu ne mi ngi gën a teg tànk ci réew mi, waaye tamit ak pêcheurs yi nga xamante ni ñoom ñoo tawat fële ca Caaroy. Loolu lépp danañ ko leeral, waaye tamit ñu daal di ci toftal li nga xamante ni moo di sport ak people ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni fii lay réere ci buzz de la semaine.
Jërëjëf Aji, boo gisee li nga xamante sax mooy loolu mooy Covid bi. Tënk na tey ay affaire yu ay mbirum xew-xew yu bëree bëri yu waroon am jamono ji fi nga xamante ne tey mooy ci réew mi. Ak mois bi ñu nekk mooy mois boo xamante ne tey mois de décembre la, mois boo xamante ne mois événement la, mais ñu xoolee li nga xamante mooy Covid 19 bi tënk na ay événement yu bëree bëri. Ba ni ki ni démb li nga xamante ne tey mooy ministre de bi nga xamante ne mooy ministre De la santé, Abdoulaye Diouf Sarr, def na ci benn jàkkaarloo ak li nga xamante ne mooy mbokk journaliste yi, taskatu xibaar yi.
de la santé.
Te ay dañuy gën la bàyyi nga wéyal ci li nga xamante ne mooy mbirum Covid 19 bi.
D'accord, li nga xamante ni mooy jàkkaarloo bi nga xamante ni moom la Abdoulaye Diouf Sarr defoon, taje woon ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk taskatu xabaar yi. Li mu doon wax nag mooy ci lu jëm ci wàllub Covid 19, ndax gis nañ ni jamono ji nga xamante ni ci la ñu nekk dafa gën a teg tànk ci réew mi, ba événement yu baree bari yoo xamante ni sax doon na am ci réew mi dañ koo daal di annulé. Mu doon loo xamante ni lu doy doy waar la, ba ci li nga xamante ne rek mooy Raaya Music Awards bi nga xam ne waroon na am démb. Loolee lépp rek Covid bi daf ko daal di làq, ba tax na événement yépp la ñu daal di annulé. Loolu lépp waxoon na ko ak taskatu xabaar yi. Waaye tamit pêcheurs yi nga xamante ni ñoom ñoo tawatoon ñoom it fële abu ca Caaroy, ban jàngat nga am li nga ci li nga xamante ni loolu la ministre bi wax?
Dëgg la, mooy ñi nga xamante mooy ne comme pêcheurs, xale yi di liggéey ci mbirum géej. Amoon benn tawat boo xamante ne ni boobu ak léegi nag dañoo nekkoon. Léegi nii xam naa ne ñuy jël test boobu di ko yóbbu fa nga xam ne mooy bitim réew, pour xool li nga xamante ne xale yi ban jàngoro war a mun leen war a mun a dal. Ci loolu at yi ñu gën a jël moom nga gën a jàll ci li nga xamante ne tey moo gën a xew ci li nga xam ne mooy mbirum Covid 19 bi. Parce que boo xoolee actuellement nii dem na bañ tëj li nga xamante ne tey mooy Assemblée nationale, parce que am na yeneen ñoo xamante ne ñu ngi fa ci yenn ministères yoo xamante ne yeneen député yoo xamante ne ni tey jàngoro ji leen naa jàpp.
Mën naa ni juróom ci ay ministre ñoom tamit boobule feebar daf leen daal di téye. Ci juróom yooyu am na ci ñaar ñoo xamante ni ñoom it seen cas dafa grave ci jamono ji ñuy wax ak yéen. Mu doon loo xamante ni tax na ñu jël ci ay mesures yu ama am solo, ba sax Assemblée nationale boobu noonu am na ci benn docteur boo xamante ni moom lañ ci daal di jël, mu nekk fële ca nga hôpital principal. Moom it mooy defal li nga xamante ni mooy caytu wala sax test yoo xamante ni moom la ñuy defal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di député yi, Abu.
Jërëjëf Aji, ñu gën a wéyal li nga xamante ne moom festi buzz de la semaine ci li nga loolu lañ jot a indi ci li nga xamante ne tey mooy li génn ci li nga xamante mooy Covid 19 bi. Boo xoolee que ni am nañu lu bare bare yoo xamante ne xew na fi loo xamante ne Covid 19 bi andi na ko. Ñu ñëw ci li nga xamante ne tey mooy sport tuuti. Boo xoolee tënk na li nga xamante ne sax mooy mbirumul sport bi dem ci mbirum làmb jeeg affaire ak yeneen yeneen yoo xamante ne ci sport la bokk. Ba waral ne démb Mbaye Yékini def na benn sortie démb jàkkaarloo taskatu xibaar yi. Ñu am lu ñu wax ci li nga xamante ne mooy jëm ci mbirumu làmb. Parce que nee nañ dip boobu ak léegi ñu ngi leen tënk tëj leen, xale yi sonn nañ boobu ak léegi ñu ngi toog lii parce que xamuñu lii ñoom fu mu leen jëmee. Waaw aji, loolu la nga xamante démb loolu lañu waxtaan ak li nga xam ne mooy taskatu xibaar yi, moom Mbaye Yékini moom la génne démb ci ay kàddu.
Li ci mel ni làmb ji, gis nañ ni li nga xamante ni mooy fan yi ñu génn wala ci fan yi ñu ne, gis nañ fi immigration clandestine que ni am na. Kon tey jii ñi ngi koy ñaawlu, di ko naqarlu saa su ne, di wax xale yi ngir ñu toog. Waaye bu ñu demee ba tamit li nga xamante ni moo di deuxième vague bi moom it daal di ñëw, ñu daal di annulé waat bépp programme. Waaye tamit xam nga ni làmb ji daf ciy bokk, ndax bul fàtte ni abo am na ay programme yoo xamante ni tëraloon nañ ko ci lu mel ni Ama Baldé Modou Lô ak yeneen yeneen combat yoo xamante ni dafa naroon neex, naroon am, waaye li ni mel tax ñu daal di koy faagaagal. Kon loolu am naa yaakaar ni dana metti bu baax a baax ci jeune Sénégal, rawatina ñi nga xamante ni ñooy waa ahlu làmb.
Waaw, làmb loolu dina métti ci li nga xamante mooy jeune du Sénégal, parce que boo xoolee que jamono ji ñu toll, tëgg mbër mu ndaw moo gën a yomb tëgg mbër mu mag. Boo xoolee actuellement am na li ñuy wooyee ñi nga xamante mooy jeune promoteur. Bu ñuy tëgg dañuy xool mbër yi ndaw yi nga xamante ne ñoo ëpp public wala ñoo ëpp Mbooloo ñu daal di tëggal xale yi, parce que xale yi boo xoolee toog nañ presque dans 4 mois, 5 mois presque bëriwuñu. Ñu ngi tëjoon làmb yi le 24 le 14 février lañ ko tëjoon ci diggante ki nga xam ne moo nekkoon Bébé Diène ak Fourière. Jour lañ tëjoon li nga xamante mooy làmb ji. Parce que ñu dimanche boobu la 15 février ba woon, kii moo war soq waroon a bëri ak ki nga xamante ne mooy Gamou Gueye. Ñu toppasal li nga xamante ne mooy le 4 avril, mu nekkoon journée bi nga xamante ne mooy journée Sambay production. Mooy nekkoon diggante ki nga xamante ne tey mooy général bu Fass, moo waroon a bëri ak ki nga xamante ne tey mooy Coly Faye 2. Coly Faye 2 ñoo ci waroon bëre. Ñu ñëw le 5 avril, ki nga xamante ne moo nekkoon Papa Sow ak Siteu ñoo waroon a bëre. Mais li nga xamante ne mooy feebar boobu di Covid 19 di gën a law ci réew mi di Sénégal, ñu war a annuler événement yëpp. Mais tamit wax tamit li nga xamante ne nit ñi mooy Sénégalais yi wax feebar boobu ba léegi mu ngi des li nga xamante mooy réew mi. Dañu respecté mesures barrières yi. Li nga xamante ne ministre de la santé wax na ko, digle na ko, dañuy faral di ci dox aji. Mooy takk masque yi, di moytu mbooloo mu bari mi, daje bu bari bi, di faratal li nga xamante ne mooy raxasu bi aji.
Abu, li nga xamante ni moom la waa Raaya Music Awards ñoom it daal di teg, mu nekkoon événement boo xamante ni dañ ci waroon jébbal ay raaya ñi nga xamante ni ñoom ñooy artiste wu Sénégal. Boobu tamit dañ koo daal di reporté ba yeneen jëmmi jamono wala ba feebar bi daal di fiy jóge. Mu doon loo xamante ni lu doy doy waar la, ndax ñoom it dañoo jël xaalis bu bari daal di ko ciy dugal. Niki démb sax lañ ko waroon a def ci 20 heures, waaye rek ba ñu yëgee ni fi mu ne feebar yeeg wala yeneen programme yi dañ koo puus, ñoom it dañoo daal di puus li nga xamante ni ñoom seen ñooy seen événement. Abu, ban jàngat nga am ci loolu, te ñoom it jël nañ ay millions yu bari daal di ko ciy def?
Dëgg, parce que day nekk loo xamante ni du nekk li nga xamante seen coobere la, mais nag balaa la boo xamante Yàlla suñu borom moo ñu ko teg. Dañ koy nangu ne Yàlla moo ñu teg li nga xamante mooy balaa boobu. Mooy feebar bi nga xamante ne mooy Covid. Ñun daal dañ ñaan Yàlla, Yàlla jëlee feebar bi. Parce que xale yi jël nañ li mu ay millions yu bari investi li nga xamante ne mooy seen événement boobu tey. Di jël ay musiciens yoo xamante ne maanaam di yëngu ci li nga xamante mooy milieu showbiz, di xool xale yi seen maanaam seen talent ak loo xamante ne tamit am na fu mu leen jëlee, am na fu mu yóbbu li nga xamante ne mooy xale yi. Tey nekk na affaire boo xamante ne daal lu rafet la.
Ñu leen ciy massaw.
Lu ma rafetlu la tamit, te maa ngi leen massaw bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla fi Yàlla jëlee feebar bi. Covid sonal nañu trop.
Sonal nañu lool. Ba tey Abu, ñu daal di wëyal li nga xamante ni moom moo di actualité. Dañuy daal dem ci li nga xamante ni moo di people bi. Ndax bu ma nee people nag, dinaa ci laal ñett ñoo xamante ni ay célébrité lañ. Ñu toftal ci ki nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo, waaye tamit daal di dem ci ki nga xamante ni moo di Dior Mbaye ak ki nga xamante ni moo di Léna Gueye. Abu, dañuy njëkkee rek ci ki nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo, ndax ku ko xam-xam ni présentateur la fële ci Télévision Futurs Médias, di fa def émission bi nga xamante ni moo di Yeewu Leen. Dafa am ay kàddu yoo xamante ni daf koo yëkkati nag, daal di wax ni africains yi daal ay animal lañu. Loolu nag doon loo xamante ni coow la, ñu ci bëri di ci wax. Ban jàngat nga am ci loolu en tant que présentateur, ndax jàpp nga ni micro lu ñu war a fowee la ba ci yëkkati yile kàddu?
Dëgg la, parce que boo xoolee micro nekkul lu ñu war a fooyee la, parce que métier mi ñu nekk mooy métier moo xamante ne tey porteur de voix la, àdduna ñëpp lay suivre. Parce que nit ki yaa ngi toog di wax rek, mais xamoo kan moo lay déglu. Am na yenn baat yoo xamante ne day xaw a ñaaw bu ñu koy dégg ci li nga xamante mooy suñu milieu bi la laa mën a wax. Parce que li Pape Cheikh Diallo def loolu, aji loolu lay def, abu loolu lay def. Kon déjà que dañuy rafetal toujours waxtaan yi, di rafetal tamit jëfin yi, parce que nit mënul taxaw si biir télévision, àdduna ñëpp di la suivre, ngay jël ay kàddu di ko teg ci li nga xamante ne tey mooy nit ñu ñuul ñi. Parce que boo xoolee loolu racisme la boo xamante ne tey moom mooy suñu joueur bi nga xam ne mooy Demba Ba. Keroog loolu mu waral na sax ñu moom ñu annulé match bi, mooy lu toll ne match bi des champions musul am. Keroog bu tax nañu annulé li nga xamante ne mooy match boobu noonu. Parce que dañu nekk di maanaam di caricature li nga xamante ne tey mooy noir yi. Te moom rafetlu loolu nekk loo xam ne lu ñaaw. Kon Pape Cheikh Diallo warul nekk koo xamante ne moom tamit muy noir. Warul nekk kii dooleel tubaab yi. Parce que tubaab yi joxuñ ñu cër ñu noir yi, parce que boo xoolee loolu lay nduru. Ak ñi mu toogaloon plateau sax dañoo toogoon après mujj gi di reetaan affaire bi. Mais du loo xamante ne blague la quoi. Dafa sérieux quoi. Parce que nit ki taxaw ne ay nit ñi ngeen duro golo c'est comment, loolu kenn xamul nu mu fa demee. Waaw, xam naa ne njuumte lay doon nag, parce que nit des fois day wax loo xamante ne après ay njuumte lay doon. Mais il faut ñuy respecter plateau yi. Ñuy respecter tamit kàddu yi ñuy wax. Xam nga boo toogee ci plateau, xamal ne plateau nga toog, toogoo ci biir nekk waxoo téléphone. Adduna ngi lay suivre, àdduna ngay waxal. Mais bu fekkee njuumte la tamit, na ko Sénégal yi jéggal, xam ne dafa juum. Waaw, njuumte rek la mën a doon nag quoi.
Ñu gis ne sax jéggalu na.
Waaw, jéggalu, ni ku baax la, ku ñàkk ñaan la, xam naa ne njuumte la rek.
D'accord, ba tey ñu wëyal actualité people yi, ñu daal di dem ci ki nga xamante ni nag moom moo di Dior Mbaye borom Malafal. Moom it am na bébé bu jigéen bañ ko daal di tuddal. Yow tey jii boo amoon loo xam ne moom ngay wax Dior Mbaye, lan lay doon?
Waaw, li may wax Dior Mbaye mooy maanaam di ko ñaanal bébé boobu, Yàlla na gudd fan. Yàlla maanaam may ko lu bare bare loo xam ne ci àdduna, lépp loo bëggoon na ko rek. Yàlla na ko Yàlla defal loolu. Moom Dior Mbaye, bépp coono nga xam ne dañ na ko si ndeyam ak baayam rek, Yàlla na ko bébé boobu maanaam taxawu ci loolu, dem ba nekk kilifa.
Xam nga, kilifa boo xamante ne àdduna gi ko dégg fu ne, mu nekk ko xam ne ko am yërmande ci nga xam doomu aadama yi. Mais lii tamit toujours day yee li nga xamante ne mooy yeneen artistes yi. Nekk ci milieu showbiz bu mu tax nga bañ a sëy. Sëy nga gérer sa foyer, xam nga.
Surtout.
Àdduna njaboot alal la.
Dañuy wax taluma ko sax, taluma ko.
Waaw, taluma ko. To xam nga, nit ñi dañuy topp maanaam ñaan man waykat la, kii nee na fecckat la, kii nee na du ma am jëkkër léegi. Déedéet, jëkkër ci la bokk. Parce que doomu aadama ba nekkee jigéen ba ma tey sëy, boo gisee ku la bëgg nga dem sëy, parce que loolu mooy matal sa jaamu Yàlla sa diggante li nga xam mooy suñu borom. Kon Dior Mbaye di ko wax sàppo quoi, man maanaam daal kontaan naa ci moom loolu daal.
D'accord, ñi ñaan gone gi Yàlla yokk ay fanam, waaye tamit bàyyi leen fi yéen ñi nga xamante ni yéen ay waajuram ba ngeen fekkee ay njëriñam. Ñu daal di ci toftal nag ki nga xamante ni moom moo di Léna Gueye, moom mi nga xamante ni appel vidéo la doon def ci série boobu nga xamante ni moo di Infidèle. Moom it daal di fay colin colin goo xamante ni képp ku di jigéen am naa yaakaar ni am nga lu la ci naqari. Abu, ban jàngat nga am ci loolu nga xam ne moom la Léna Gueye def?
Waaw, parce que li nga ma laaj nii sax aji, dinaa si xaw a mën a am tuuti sawar pour xaw si xuus tuuti. Parce que cinéma dafa toll jamono joo xam ne Sénégal maanaam amatu fi cër. Yaa ngi comprendre? Parce que nit ki dafa am benn affaire di nga buzz moo yóbbee doomu adama lii lépp. Léegi ngay keneen ko gëj a dégg.
Yàgg na.
Depuis mbégteel, peut-être xëy na buzz dana wut moo tax mu def loolu noonu, ne xaaral ma su peut-être su ma defee lii dina am buzz, nit ñi mën a wax ci man léegi lii pour man ma nekkaat. Gars yi léegi dañuy nekk ci maanaam ci benn sujet boo xamante ne mooy téléfilm la ñuy def. Yaa ngi comprendre? Série yi, mais série yi léegi dafa am leneen lu ci xew, mooy xale jigéen ñi ci profité di jaay seen bopp.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Loolu nañ arrêté loolu quoi. Parce que dëgg la, luy yeete la, mais nit booy yeete dafa am benn fashion booy war a booy taxawee, parce que léegi ngay kilifa la te xam nga. Ya ñaan na Yàlla am jëkkër.
Mais gis nañ ne leen am na tur ci dëkk bi, ndax jàpp nga ni tey tur moo waral li ni mel?
Waaw, xam nga Sénégal moom am fi tur dafa yomb. Yaa ngi comprendre? Am fi tur dafa yomb. Parce que tey xoolal ci ka Pawlish Mbaye. Xoolal ci Ouzin Keita. Yaa ngi comprendre? Am Sénégal am fi tur dafa yomb, mais ni mu koy amee na nice quoi. Problème bi loolu la. Bul photo say awra di ko génne si réseaux sociaux yi, bul photo sa yaram di ko génne si réseaux sociaux yi. Nit mën nga am tur.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Yow yaa ngi am nga tur ci loo xamante ni fulla ak fayda, sa liggéey moo la may tur. Keneen ak keneen, mais bu la nangu seen cër àdduna. Boo xoolee keroog li lépp loo xamante ñun Sénégalais, boo ñëwee li nga xool li nga xamante ne keroog mooy daju Pape Bouba Diop bi. Foofu ku fa amul lu la yem dara dootu yëmal si Point fa laay si fa laay tëj.
Dëgg la. Kon mu mel ni àdduna amul solo, lu mat a bàyyi xel la. Kon bu ñu topp buzz bi rek bay def lépp loo xamante ni moo ñu neex rek, ndax ñun ay jigéen lañ te dañuy am ay doom te dañuy nekk ay maam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Abu, ma di la jaajëfal, bàyyi la nga tàggu ñi nga xam ne ñoo doon seetaan seen plateau bi.
Dëgg la, waaw, si biir tàggatoo bi ci laay ñu gën a waxtaan si li nga xamante ne tey mooy album mu Ngaaka Blindé. Génn benn album mu tudd Secret la 7 ah. Ki nga xamante tamit mooy Leuz Diwane ji, moom tamit génne na benn album def si maam miniature bi mu def si ginnaaw album bi. Nekkal lu rafet, mooy ki nga xamante mooy Cheikh Anta Diop la tuddee li nga xamante ne tey mooy album bi. Ki nga xamante tamit mooy Samba Poésie, actuellement moom tamit mu ngi si li nga xamante ne tey projet album moom tamit, parce que génn na moom actuellement. Boo xoolee nag Sénégal fi mu ne nii, ñett ñooñu fi mu ne ñu ngi en top: ki nga xamante mooy Samba Poésie, ak ki nga xamante mooy Ngaaka Blindé, ak ki nga xamante ne tey mooy Leuz Diwane ji. Mais Ngaaka Blindé tamit boo xoolee toujours nekkoon na fi nga xam ne mooy Mbaari Kalla. Yàlla def mu jugee Mbaari Kalla dem label bi nga xamante ne tey mooy KBC. Xam nga KBC tamit bi mooy premier album mu KBC bi nga xam ne Ngaaka Blindé def na ko fa. 2 ans prison yi mu tëdd, ba mu génnee xëy na wane na ne gars yi ba ma nekk ci prison bi lii laa doon liggéey. Léegi lii album yi am na solo trop nag, gars yi dem defu xam nga jëm jënd album yi. Mooy bu Ngaaka Blindé, bu Samba Poésie wala bu ki nga xamante mooy Leuz Diwane ji, dina am solo daal.
Looy tàggoo internet yi?
Waaw, di tàggoo internet yi, Jàmm ji Info naa leen fii gars yi teg seen loxo daal foofa nooy.
D'accord.
Waaw, nañ fa delloo seen loxo. Ma di ñaanal Omar tamit jàmm ak salaam. Ma di wax Jàmm ji Info ca kaw ca kanam.
Ci lu baax.
Waaw, ci lu baax la ñuy dox, di wax ci tamit ki nga xam ne ci lu baax. Jàmm ji Info daal fii jàmm ji sawaan baawoon daal.
Waaw, ba faaw. Jërëjëf Abou, fi nga daanelee rek foofu laay yëkkatee trois albums yooyu nga xamante ni wax nga ci léegi. Am naa yaakaar ni bii di ñëw danañ ci gën a waxaat, mooy buzz de la semaine bii di ñëw. Incha Allah, mooy maanaam samedi bii di ñëw danañ ci gën a yaatal, gën cee waxtaanaat bu baax a baax, ndax xam naa ne temps bi rek moo ñu ko dul may. Looloo tax ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a doon seetaan buzz de la semaine ak Abou CFA, muy sama càmmiñ ji nga xamante ni macha Allah dafa mën li muy def. Man damay am mbégte.
Mbégteeg bànneex feggoo ak moom plateau, dinañ ko gën a yaatal, gën a waxtaan, ndax yéen ñi nga xamante ni yéen a suñuy abonné, yéen a ñu soxal ba seen mbégte loolu dongay suñu bànneex. Ba tax na saa su nekk rek lu leen neex wala lu leen saf, loolu lañ leen indi ci seen ay kanamu écran. Et ci rendez-vous à très bientôt ci beneen buzz de la semaine et merci beaucoup. Kal leen ko fii rek la ci jàmmjiinfo.net.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info.net.